Yi nga xam ne dafa ànd ak monde moderne, ñu koy gis di ko dund, dafa tegu ci solidarité, maanaam ñun ñëpp ñu jàppante, ànd ak pouvoir public yi pour mën ci indi ay saafara, ndax ce sont des phénomènes de société. Te bu ñëwee, aussi bien famille bi muy dal, famille yu victime bi, mu nekk lu metti loolu, mais dafa am beneen pàcc, parce que ñiy def ñaawteef yi également dañu jóge ci famille. Donc ay drame la yoo xam ne ñëpp lay laal. Lu mel noonu nag, bu amee, pouvoir public taxaw di def li muy def, ñun population yi, bu ñu ci ànd ak solidarité, taxaw ne dañuy ànd lëkkaloo pour xeex ko, dama ne suñu xel yi war na mën a dal ci ne rien que dans la solidarité, rien que dans l'entente, rien que dans la citoyenneté, on peut venir à bout de ces défis de phénomènes sociaux.
Bés bu nekk ñu ne rey nañ jigéen, dóor nañ jigéen, mais jigéen ñi, bu ñu leen di def loolu, mbaa jigéen dana amati ci réew mi? Kon ñun dañu war a taxaw, te lii ñu def fii, wax dëgg Yàlla, tey war nañ continuer di ko def, te état bi aussi war na ci jël ay décisions yu ferme yoo xam ne lii bu amatee, wallaay, peine de mort sax, man defe naa mënul faj loolu, parce que lii dafa métti torop. Ay famille la ñuy détruire, ay yaay, ay doom yoo xam ne ñooy avenir dëkk bi, ñu jàpp leen, di leen di dóor, di leen di rey. Loolu, ça doit arrêter.
Xeetu ñaawteef rafetul ci benn doomu aadama, yaa xam jigéen la, ndax jigéen dafa néew doole. Moo tax bu leen dara dalee, faw ñu jóg yuux ko ci kaw. Mais dama ni man, bépp doomu aadama, xeetu ñaawteef jekka dina ci yow. Ma bëgg mu bañ a nekk benn sitting rek nii ci ñu tëj suñu kër yi, ñëw toog pour wax, après dem. Non, dama bëgg mu nekk loo xamante ni dafay am suivi et dafay am saafara, ndax saafara ci lépp li nga xam ne amu ca, jàngoro jooju du mën a faju. Ñuy alerter encore une fois le gouvernement du Sénégal, l'État du Sénégal, plus particulièrement le ministre de l'Intérieur, pour ñu dox ci ay jéego.
Jot na non seulement ñu woote ndaje mu mat sëkk ngir mën ci tëgg ay xalaat yoo xam ne buñ ci génnee dinañ ne ban modèle de citoyen lañ bëgg a former. Te loolu, parents yi am nañ ci rôle, école bi am na ci rôle, waaye tamit les forces de l'ordre am nañ ci rôle, gën leen a dooleel ngir yu mel nii su amee, ñu ñoom ñu maanaam ñu bañ a fexe ba yu mel nii di am, mu am sécurité de proximité. Yooyu yëpp dafay bokk ci li nga xamante ne ni jàpp nañ ne war na mën a gàntal yu ni mel.
Phénomène yu mel nii, il faut que ñu réfléchir pour xool nan lañ ko fiy jëlee, et c'est extrêmement important que mu bokk si lu ñuy mettre en avant en termes de réflexion, parce que sécurité moo jiitu lépp. Su sécurité amul, dara amul. Su dee nit nekkul sécurité jusque dans sa propre maison, ça pose problème. Donc je pense que ne ça, c'est un sujet de réflexion boo xamante ne non seulement état bi war na si taxaw, mais sénégalais yëpp, ku si ne war nga si joxe sa point de vue ba ñu trouver solution buy tax lii mu bañ a amati.
Combat bi, c'est un combat noble bi nga xamante tey jii nii ñëpp war nañ ko nakarlu, xeex ko. Du communauté xam nga Tambacounda rek ñoo ko war a nakarlu, ñëpp ñoo ko war a nakarlu, Sénégal, adduna yëpp xam nga ñoo ko war a nakarlu, ñuy xeex lu mel nii, parce que jigéen ñi tey jii nii mérité wu ñuy liñ leen di def lii nii. Cas Binta moo toll rek, xam nga, ñu koy waxtaanee nii, mais am na ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen, xam nga, ñi si jot am cas bu mel nii ñu koy dundee. Kon je pense que tey jii nii état bi tamit da si war a jóg.
Bu fekkee ne peine de mort mënul am, mais condamnation yi bu mu tuuteeti, nañ leen tëj giiru dund, liggéey loo leen ba nga xam ne li ñu defoon danañ ko réccu. Mais bu ñu bàyyee ni jàppale rek, tëj la 10 at, 10 at, c'est rien dans une vie d'une personne. Nañu jël ay décision ferme. Ku ñu ci condamné te ñu liggéey loola travail forcé, bu fekkee ne mënuñ laa rey, ñu defal la travail forcé. Man loolu laa gis ak loolu laa gëm.
Peine de mort bu mu fi nekkee, gars yi ñu ngi rey nit ñi. Est-ce que comprendre nga? Kon donc bu fi ñëwaat, bu ñu ko dakkalaat encore, xam nga, ñu yóbbu ko, gars yi ba léegi ñu ngi rey nii. Bu ñu ko fi indiwaat, cas boobu mooy continuer. Kon je pense que tey jii nii, xam nga, nañ fexe ñu yokk sensibilisation, wax ak góor ñi, comprendre, xamal ni tey jii nii lu ñuy def jigéen ñi dafa dul acte bu nga xamante ne lii lañu war a mën a sanctionner jigéen.
Am na ay daan yoo xamante ni tey jii suñu ko tegee ci ndodd ki nga xamante ni moom mooy def xeetu ñaawteef yi, bu subaa beneen samba boy bu dee dafa war a jóg pour mun a taxaw temb pour mun a def lenn ci xeetu ñaawteef yu mel noonu ci doomu aadama yi, bu koy def itam dina ko waaj, ndax dina am yoo xamante ni dina xalaat ne que su ma defee lii itam, lii mel nii moom moo ñuy dal.
Loi yi, maanaam justice, foog ñu gën koo dëgëral, foog ñu gën ko teengal jàpp. Xam nga, ko def lu mel nii amul ci àdduna lu war a tax nga mën a génnaat prison, du grâce, du leneen. Yooyu dañ ko war a légiférer mu leer nañ ñi que suñu demee ba déterminer que ni kii moom la, wax dëgg fa Yàlla, bu duggee ci kaso ba na fa maxe, waaye waru faa mën a génnaat.
War nañu dem retour À nos valeurs d'éthique et morale. War nañu sensibiliser suñu askan ci valeurs yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy ngor, muy doylu, muy sutura, muy teraanga, muy respect de la personne humaine. En tant que parlementaire nag et aussi en tant que femme, li ñu wax ci mémorandum bi yëpp dégg nañ ko bu baax a baax, te dañ leen di jox assurance que à l'Assemblée nationale, nous allons porter le combat. Nous allons le porter, le combat, pour qu'on aille vers la criminalisation du viol, parce que nag dafa doy, dafa doy. Nous disons plus jamais ça. Te inchallahu rabbi, on est vendredi, dès lundi inchallah, vous allez entendre la voix des femmes parlementaires pour que le viol soit criminalisé une bonne fois pour toutes.